Balaa may nekk employé Auchan, technicienne de surface laa woon. Ba ma ñëwee Auchan, FLEC laa njëkkee, mooy fruits et légumes dañ koy peser. Fa laa nekkoon ak sama manager bu ñuy wax Boubacar Kayta. Vraiment aw ma woon benn expérience, mais mu may gindi, di ma jàppale, di ma tette chaque jour ba ma mën daal. Ponctualité, professionnalisme, sama manager si la ma jëlee, yéegal ma, ma postuler, ñëw charcuterie trad. Sama rôle si biir magasin bi mooy xam département frais bi yëpp, mooy bi ma nekk nii, département frais bi yëpp. Jëkkee ko si sama rayon muy charcuterie bi. Su ma xëyee damay def tour du rayon, nettoyer ko ba mu set, defar ko ba nga xam ne ku ñëw balaa ma lay accueillir sax, charcuterie bi moo lay accueillir. Su ma paree ma def tour du magasin, xool, parce que liggéey bi du sa département rek mooy sa liggéey, da nga war a nekk polyvalente pour xam liggéey bi yëpp. Mais mosuma woon a foog ne dinaa toog ba am sama soxla, dem retirer sama xaalis di ko faj sans ma wax ak kenn. Mosuma woon toog tam ba xam ne dinaa utiliser métier di def samay commande, di saisir samay caisse, di xool sama stock, di wax ak le monde commercial. Loolu lépp grâce à Auchan. Auchan moom gis naa fi valeur yu bari, par exemple l'excellence, la confiance ak professionnalisme. Gis naa ko ci biir Auchan, surtout nag confiance, parce que nga jël nit, nit ki xamagul, nga dénk ko dara ba pare di ko tette, di ko wan nii, di ko wan loolu, confiance mënu kaa weesu.